Di siyaare bu baax sëñ Saliou Thioune, xalifa sëñ Béthio, di ñaan mu yàgg fi te wér, di ñaan imam ak sëñ Souleymane jëwriñ ak mbokki taverne yëpp, di santaat si teew gi ñu teew fii ànd ak sëriñ Saliou Thioune. Mel ni ni nga ko waxee sànq rek, yaa ngi ma koy wax naan sa biti été la woon, sëñ bi fee lañ ko lalaloon, ñu yàgg fa lool, mu ñëw tey jii di feddaliwaat loolee te muy lenn rek, ndax sëñ Béthio moom sëriñ Saliou rek la doon xeeñtu, looloo ko fi indi woon. Kàddu yam fi yëkkati woon moom la yëkkatiwaat rek, maanaam da ngay gis ni dara wuutewu si, te yéen teeru bi ngeen ko teerlu wuutewul ak na ngeen teeroo woon sëriñ bi boobaak tey, dara soppeeku wu si. Loolu mooy wane ni sëriñ Touba moom rek jara def yitte, moom ngeen def yitte, moom it si tànk yi way juróom mu tedd woowee la ko daan indi fii ba tax mu am fi kër. Ndax sëriñ Saliou ku ne xam na taarixu kër gi wër na àdduna, kooku mooy ka ni ànd na ak ñëpp, ku ànd ak ñëpp nag génnewul chrétien, génnewul musulman, génnewul kenn. Waaw, si suñu xam-xam nag dem nañ ba xam ni zimaan wara asil la dallahi fi yaddi wa maa rumtuhu min malikil xaada bal an yi daa tënk lépp. Loolee moom la way juróom mu tedd wa amoon ndigal si sëriñ Saliou wër àdduna bi ngir xamle ko. Sëriñ Touba il est universel. Universel mooy koo xamante ni yàlla moom ñëpp, alham mooy dafa général. Loolee wax dëgg yàlla, ah nii nga mel ak sa colin wii ak ñii fi nekk nga xamante xëy na dañoo jóge si liggéey. Jëriñ Baba Sow nga xamante ni yitteem ak ni mu dugganteeg mbooloo mi, waaw, xam Paris lool te dugganteeg murit yëpp, am ak ñëpp jàmm, xamante ni lu rafet lii moom jàpp na ko ba muy jógee Sénégal, waaye yitte yi mu si def ba sëñ bi ñëw fii, mu ànd ak jëwriñ Abdou Guèye ak mbokk taalibe yi, loolee lépp fa sëñ Béthio fa mu ne bég na si sangam ba bég na si, ndax fas li benn axawaykum kat du rek koo bokkal ndey ak baay wala sa tante wala leneen, waaye jullit yi ñoo si jiitu. Ndax lan waxta si moo bi Abdullahi jami'an wala tafarraxoo. Sëriñ Tuubaa nag moom moo jot a jara jàpp. Sëñ Muntaxa mu baax mi yàlla na fi yàgg te wér, ànd ak xalifa sëñ bi sëñ Saaliw bi sëñ Cheikh Mbacke. Danaan bëgg sëriñ Tuubaa te muy dëgg moo gën àdduna ak li si biiram. Bëgg googee nag moom la sëñ Béthio def si ñun, ba tax na di liggéeyal sëriñ Tuubaa rek si loolee la ñu nargan ñi ñëw yàgg ko fi fekk. Ndax daara biir Paris di fi mokkal alxuraan, di fi jàng xasaayit, di fi wax abajada, ñi fi mokkal ak a bari. Sa maam Sango ndeysaan ñu ngi ciy siyaar ci loolee. Sénégal sax yombutu fa dajaloo di jàngale si ay ndaw ak Paris gii ni mu mel. Sénégal sax laa ni yombatu fa, waxatuma la ak France gi. Kon ñu ngi ñaan sëñ bi yokk seen xéewal, gën a dëgëral seen taxawaay, ndax kat moom àdduna bi moo mel noo xamante ni kenn amul jot. Waaw, jot bii ngeen jël ak nii ngeen waaje, wax dëgg yàlla moom kéemaan la. Lii Sëriñ Tubaa rek tax ngeen koy def, te wóor na ma Sëriñ Tubaa bég na si. Waaw, mënoon ngeen ni sëñ Béthio kat, waaw, sëñ Saliou woo ko def na mu mel, waaye da ngeen waaj mu mel ni moo fiy ñëw, te leer na leen sëñ Béthio moomee nag am na pay, ndax sëriñ Saliou sangam ba du jeexal. Ñu ngi ñaan yàgg leen fee fekk, ñu yàgg ko ànd. Ah, te li sëriñ Touba wax rek, law alima naasa maahuna, xëy na ku am jot dem Touba am nga chance, waaye fii it ku dox ba yegg si fi bu sëñ Touba rek mooy la maahuna, mooy mën na tekki Touba xëy ga, mën na tekki bant ba mu sampoon ba muy bind Matlabul Fawzayni te mu doon kër sëñ Saaliw fa ka mbaam maag gaynde ga fekkoon. Waaye mën na tekki it maahuna mooy nangu sëriñ Touba rek, sa xol sëriñ Touba ne si foo nekk, boo fa nekkee sëriñ Touba fekk la fa. Maahuna mën naa tekki loolu. Waaw, mooy sa xol sëriñ Touba nekk si foo tollu di ko dund. Mën naa bañ a tekki rek faw nga dem Touba, déedéet. Maahuna mooy li ma yor man, mooy nga xam ni sëriñ Touba yar njëriñu àdduna ak àllaaxira, moo bind mallak ni dunya axira laahu suuli wala ilaha illallah. Yàlla ngeen fi yàgg fekk sëriñ Saliou Thioune, yàlla yokk kattanam, gën a yokk man-manam. Waaw, man nag moom sëriñ Saliou ma def werekaan, manuma ñëw ba fii si këram gi te yëkkatu ma fi. Waaw, ñu bége ko, bu ko defee ma daal leen joxaat kàddu gi si barkeb sëriñ Saliou. Déglooti leen ñi ndëgg ñor ma baaxe leen, yéen ñi xalaat ak yéen ñi gëm di mu'miniin, teewlooti leen ba Cheikh Béthio àgge leen.
Wareefu jaam si jëmmi Cheikh Saaliw buy kulli yawmin huwa fi sha'nin wér. Muy tam xarit di gàmmu baate aj bu wér. Nil bis bu nekk la say xeway lu nekk sa weer. Tey jii lu rëy ya fi xew di Cheikh Saaliw. Ma dellu woote yéen mbindéef yi yeewu leen. Ndax réere Yàlla rekk a bon raweeti leen. Sëñ Béthio Thioune na koy waxtaane walli leen. Ba yeewu far si jëmmi Cheikh Saaliw. Magaayi Yàlla tax na xam ka doon li gën. Nanu leen ka toppa jëm ka xam xuluk bakkan. Fonk ndimbal li Cheikh Bamba baa fi nun. Daw jëm fa Yàlla wuy ji Cheikh Saaliw. Ku gëm ne Yàlla mooy ki man te xam waxul. Jalla jala lu hóolu doonul moom amul. Sëriñ bi sañ àtte mbindeef yee ñu soxal. Cheikh Bamba gën na leer fa Cheikh Saaliw. Cheikh Béthio chef ba jiite diina daw fa jëm. Tey jii li feeñ damasta am te dootu am. Ku gëm na Yàlla jublu ko ti ndax nga xam. Li wér te am demoo di Cheikh Saaliw. Sëñ Saale Cheikh Bamba ñépp wax na ko. Sëñ Abdulaat da koo dëggal ma wax la ko. Cheikh Moustapha gis ko Cheikh Ibra seere ko. Sëriñ Tuba ndam laa di Cheikh Saaliw. Yéen aalimiin déglooti leen ma lii ma nar. Informé leen si lii ma nan dernier xibaar. Li lee kër ya Cheikh Saaliw woo di lépp far. Cun lu ñu ni Yàlla moo di Cheikh Saaliw. Danu gëlëmoon ki ñu gindey Sëriñ Saaliw Mbàkke. Ram nanu santaat borom duka Sëriñ Saaliw. Ram danu gëlëmoon ki ñu gindi mooy Sëriñ Saaliw. War nanu santaat borom duka Sëriñ Saaliw. Ram mooy ki yore mbir moo ñu defi gor Sëriñ Saaliw. Ram nan ko xamandoo ànda santandoo Sëriñ Saaliw. Ram fi wak fanu jëm ki leen mënal mooy Sëriñ Saaliw. Ram fi wak fanu jëm ki leen mënal mooy Sëriñ Saaliw. Ram ku gis te xengook Paris santal leen Sëriñ Saaliw. Ram yàgg na, yàgg na du tey cuun Sëriñ Saaliw. Ram yàgg na doon borom jamono Sëriñ Saaliw. Ram suma xalaatee taset xool cuun Sëriñ Saaliw. Ram gis mi mbooloo sama yaram daw si Sëriñ Saaliw. Ram daje mbaak Cheikh Béthio wallu na leen naam Sëriñ Saaliw. Ram sëriñ bi leen man faggul aljannaay Sëriñ Saaliw. Ram atte dagg loxa rey musal nañu Sëriñ Saaliw. Ram gaañi njukkal leen borom yi bi njël Sëriñ Saaliw. Ram sangub Cheikh Ibrak ñeneen du moroom Sëriñ Saaliw. Ram xam ko dafa waar xam leen kii leen moom Sëriñ Saaliw. Ram moo dem ba wiir wiir moom lañ fi doon coow Sëriñ Saaliw. Ram yàkkamtiwul te it waxam bariwul Sëriñ Saaliw. Ram kii fi daafal ku ko soob mooy Sëriñ Saaliw. Ram yeesal la diike murit yeesu leen ci Sëriñ Saaliw. Ram yéen ki bari léey ki dul jeexal Sëriñ Saaliw.
Ram xëy na seexal cantaakoon Sëriñ Saaliw. Ram cheikh buy nangu njébal si téléphone Sëriñ Saaliw. Ram dëggal leen dëggi Sëriñ Tuubaay Sëriñ Saaliw. Ram dëggal leen dëggi Sëriñ Tuubaay Sëriñ Mbàkke di yaaram ni teg leneen yéen jinnek leneen ay si Sëriñ Saaliw. Ram saxo sargal borom jàpp ndal Sëriñ Saaliw. Ram saxo sargal borom goot ak mbuur Sëriñ Saaliw. Ram saxo sargal borom Daaru Salaam Sëriñ Saaliw. Ram saxo sargal borom Taverny Sëriñ Saaliw. Ram saxo sargal borom Taverny Sëriñ Saaliw. Waaw, jërëjëfati Sëriñ Saaliw Mbàkke Souleymane, ñu ngi siyaar bu baax. Waaw, tey bég lool di santaat Sëriñ Saaliw, yàlla na dolli kattan gi ak man yan yi.